Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Mbokki Suñu Xalaat TV, mbokki diaspora, mbokki téléspectateur, yéen ñi nga xamante ne nii yéen a ñu tàmm di ñu seetaan Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di béggee, di leen présenter grand combat de la soirée, journée Bamba Faye, samedi 10 août 2024. Santa Ñing Dacia nekk fi nga xamante ne nii moom mooy Jaxaay, moom Vieux Dacia. Santa Ñing nekk Mbour.
Santa ma gis tey dafa mel ni daal tey lamb ji ñëwul pour sonal su boppam.
Nee naa Santa new look.
Santa tuusul.
Waaw.
Santa bi mu dugg ci biir géew bi indiwul fi benn bitel.
Tuus du force.
Dafa mel ni tamit indiwul ay bitel ci cumukaayam.
Ah. Kon Santa
bi mu dugg ci biir géew bi de mi ngi woo Kongo.
Kon tey nan la nar a bëre?
Man moo ma jaaxal.
Xanaa Santa Ñing bu bees laa gis.
Waaye Vieux Dacia combat bi da koo bëgg.
Mais Vieux Dacia man boobu ba léegi maa ngi ko gis muy mystique.
Waaw.
Muy dem di ñëw di def ay débat déem.
Combat bi dafa indi combat.
Waaw, daa indi combat. Waaye Vieux Dacia it mu ngi bëreeg ndaanaan.
Waaw, ndaanaan lay
Mu ngi bëreeg borom xam-xam.
Waaw, Santa.
Waaw, waaye nag Santa yaa ngi bëreeg xale bu sawar tamit. Entraîné ba ñuul kuk.
Waaw.
Waaw, moom Vieux Dacia nekk Jaxaay Benno, Santa ñi ngi nekk Mbour.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu ngi lewetoo. Eh, Santa dóor na, Santa dóor na, Vieux Dacia bañ na. Ñoom ñaar jàppante nañ. Vieux Dacia moo ñu woon ginnaaw, Santa ñi ngi def tent.
Grand combat bu gën a gaaw.
Mooy grand combat bi. Santa loo bëgg bërëntaan la, déclenché na mbot, Dacia bañ, Vieux Dacia bañ na. Waaye ñaari bëri warante nañ ca kaw.
Santa xaw ma ko ci mbot.
Parce que yéene liggéey liggéey suuf.
Dañoo bëree.
Souleymane, lii lamb la.
Dañuy bëree.
Santa ñi indiwul gàllaaj waaye indi na doole.
Waaw.
Ak xam-xam.
Waaw.
Waaye Vieux Dacia yor na doole.
Yor na doole.
Yor na caay-caay.
Waaw.
Kon lii lamb la.
Diggante xale la ak mag rek.
Grand contre petit.
Waaw.
Ñu seetaan fan la wànnent di mujjee ak bëtam. Ndeysaan, Santa jàpp na am benn loxo ci ngemb Vieux Dacia, takk ko daldi yàlla la loxoom ca kaw di ko déglu. Ñaari mbëri jàppante nañ, waaye kii di Santa Ñing, Santa li muy tante bu jàllee dina doon lu rëy lu garaaw.
Dina doon lu rëy.
Santa Ñing li muy tante bu jàllee dina doon lu rëy lu garaaw.
Santa daw la ci njàmbale loxo.
Ñaari mbër yaa ngay lewetoo.
Waaw, ñu ngi lewtoo.
Diggante Santa Ñing ak Vieux Dacia.
Roofo nañ ñoom ñaar, ku ci ne yaa ngi déglu sa morom.
ñoom ñaar Jàppante nañ, kenn ku ne tekk di déglu sa morom.
Yaa ngi déglu sa morom, mu def benn action rek.
Ndeysaan.
Nga gaawantu profité ci moom.
Ma ne ko sama soxna daf may contrôler ba bu ma nekkee stade daf may woo appel vidéo.
Ndeysaan, loolu d'accord naa ci.
Ma ne ko aaw buuru këram jàññaar.
Loolu d'accord naa ci.
Xanaa du ma la nopp ba saa boo ma woowee ma wuyu la.
Loolu d'accord naa ci.
Waaye sa jëkkër a jub waay.
Ndeysaan.
Ma ne ko ndeysaan, ñaari mbër yaa ngay lewatoo.
Waaw, ñu ngi lewtoo.
Diggante Santa Ñing
ak Vieux Dacia. Waaw.
Souleymane.
Arbitre bi daw na atelier.
Souleymane, aw buuru këram a ngi noonu.
Ndeysaan, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Arbitre bi àtte na Santa Ñing ne ko lan la lu xew.
Waaw, arbitre bi atte na leen, ñoom ñaar dañoo jàpp rek déggoonte.
Ah, jàpp bee yàgg.
Jàpp bi daa yàgg, arbitre bi da doon jox leen avertissement verbal.
Arbitre bi ngeen jàppoo ba léegi dara xewul.
Dara xewul.
Kaay leen ma soufflé waat, arbitre bi soufflé waat na.
Soufflé waat na.
Lamb jaa ngay daw.
Dem naa ne buñ songante waatee jël mën naa am.
Waaw, ndax kenn ku ne xam na moromam.
Xam nga moromam lu mu indi.
Vieux Dacia xam na fu Santa Ñing toll, Santa Ñing xam na fan la Vieux Dacia toll.
Waaw.
Ñoom ñaar ñu ngi dégluwante.
Ñu ngi dégluwante.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñaari mbër yaa ngi lewatoo. Mbokk yi bëggee Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di bëggee. Di ñaan jàmm ci yéen.
Santa door na.
Santa door na, Vieux Dacia riposte fayu waat. Santa jàppaat na. Dóor.
Santa jàpp na ci
Vieux Dacia, Vieux Dacia ngay bañ.
Santa fàqat na.
Santa am na ñaari ngem, Vieux Dacia ko xor ca kaw. Ah, Vieux Dacia nag daa doon xale bu wóolu boppam.
Daa wóolu boppam.
Waaw. Santa Ñing tamit di mag mu am expérience.
Waaye def attention.
Waaw, attention.
Bu dee mag bu am expérience. Da nga koy bàyyi xel.
Grand contre petit la.
Waaw.
Waaw, doole wala xam-xam rek.
Moo fi jeex.
Mooy jeexal lamb ji. Ñoom ñaar jàppante waat nañ. Waaw, man lamb ji gisuma ni jàppante moo koy jeexal lamb ji. Buñ bëggoon mu gaaw dañoo waroon xeex.
Ñoom ñaar ñi
Ndax buñ xeexee buntu feeñ.
Waaw, seen xeex xeexu déclenché la rek.
Waaw.
Mais ñu ñaar ñëpp bëre bëre lañ bëgg.
Ay mbërëntaan lañ.
Ay mbërëntaan lañu.
Comme que nag ay mbërëntaan nañ, xeexu déclenché nañuy xeex, nañ xeex pour ut buntu. Santa Gningue, nee naa la loolu ngay tànte, bés bu jàllee di nga toj lamb ji. Waaye Vieux Dacia du la ko may.
Waaye fi nga Vieux Dacia téye.
Déedéet, Vieux Dacia am na loxo bu ci ngemb.
Am na benn loxo ngemb.
Téye ba mu baax. Waaw, waaye Santa Gningue moom it mais droite am
ba pare, voilà, ba pare dem croisé loxo droite Santa Gningue bi. Pour bañ a def action.
Waaw.
Waaw.
Nga ne kon xale bi mbër la.
Mbër la.
Ndax mu ngi liir action.
Liir na action.
Waaw, waaye tamit Santa Gningue dañuy ndaanaan. Waaw, ndax loxoom boobu noonu Dacia dugal ci ngemb li, du ko bàyyi mu liggéey foofu.
Du ko bàyyi mu liggéey.
Du ko may.
Waaw.
Ndaanaan la.
Dañoo roofoo.
Dafa mën a bëre.
Ñoom ñaar ba léegi.
Daa xam lamb.
Arbitre baa ngi wax
ak ngeen bëre. Lii nag mooy roofoo.
Dañoo roofoo taxawante.
Lii la maam Abdoulaye Wade, ancien président du Sénégal, doon décortiquer roofoo.
Waaw.
Maam, ziar naa la.
Maam Abdoulaye Wade.
Na la jàmm sonal, yàlla yàlla wëral say cër, yàggal sa taxawaay.
Waaw, amiin.
Xanaa xamoo kii di Abdoulaye Wade.
Waaw.
Kii di maam Mansour Mbaye. Kii di maam Mbaye Péex. Ki nga xamante ne mooy Papa Bekaay Mbaye. Ak ki nga xamante ne mooy Diomaye. Ak sama mag Lambalok. Ñooñu dañoo war a yàgg Sénégal.
Allahumma amiin.
Yàlla leen yàlla defal jàmm, ñu yàgg ci réew mi.
Waaw, Vieux Dacia am na lu mu bëgg.
Ay mag ñam nañ la. Lu mu bëggoon Vieux Dacia, loo bëgg?
Am na lu mu bëgg.
Am na lu mu bëgg. Santa Gningue ma ngay dellu ginnaaw.
Mu ngi jéem a pour Santa Gningue.
Waaw, Santa Gningue ma ngay dellu ginnaaw.
Waaye arbitre bi wax ak nag moom.
Waaw.
Doon na caxabal ba waaye.
Gis nga Santa Gningue mbot la ko bëgg a indi.
Mbot lay bëree ak moom, mais mbot bi ñoragul ba léegi.
Déedéet, Santa Dacia du mbër bu ñuy mbot.
Bi may trois fois mu koy tànn te ñoragul.
Waaw, mais Dacia doonul mbër bu ñuy mbot.
Waaw.
Mais nag bés bu juumee ba mbot bi dal, oh, dina garaaw.
Nga gis lu garaaw.
Di nga gis jël bu garaaw. Waaye ñoom ñaar ña ngay déglu woon de. Roofo Santa Gningue di dóor.
Fii caxabal xañ na fi.
Lu ne xañ na fi.
Waaw.
Waaw.
Xañ na ko, am na ñaari ngemb moom Vieux Dacia.
Vieux Dacia am na ñaari loxo ci ngemb Santa Gningue. Mbokk yi, ma fàttali leen ne leen bii mooy grand combat bi.
Waaye benn loxo ba Waaw, grand combat bi la.
Journée Bamba Faye. Ñaari mbëri ñu ngi jàppante di dégluwante, kenn ku ne am benn loxo sa ngembu morom. Arbitre bi nee na leen ngeen bëree, ña ngay bëree, ñu nga ne tekk di dégluwante.
Attention.
Ñaari bot baa
Dacia. Bal ba
Ah, foofu caxabal xaj na fa.
Caxabal xajoon na fa.
Mbot xaj na fa.
Mbot xajoon na fa.
Waaw.
Waaye ndeysaan cubukaay Santa Gningue ña ngay yuuxu.
Ndeysaan.
Maa ngi seen Cheikh Ñaa.
Ndeysaan.
Nijaay Boy Ñaa maa ko gis mu ngi yuuxu.
Ndeysaan.
Moom moo indi bee, moom moo indi Santa Gningue. Waaw, Santa ngay dóor. Santa ngay dóor.
Ngi rof bopp rocceeku.
Waaw.
Dóor na.
Fayu na moom tamit.
Dóor na. Waaw.
Dóor ma dóor la.
Santa Gningue daa mel ni ëppul kattan Vieux Dacia.
Ëpp ko.
Déedéet, ëpp ko kattan.
Ndeysaan.
Waaw, ndax ñoom ñaar jàppante nañ.
Daa dafa jàppoon rek ndengeñ moom tamit.
Waaw, liggéeyu.
Vieux Dacia.
Liggéeyu.
Dafa ndengeñ rek taxaw di déglu.
Comme que moom mooy xale, moom moo waroon xeex ak Santa Gningue.
Moo waroon a diriger combat bi.
jaar ko ci suuf daan ko.
Waaw, moo waroon a diriger combat bi.
Waaw, arbitre bi nee na ngeen bëree. Daa baa ngi dem.
Santa li maye nii ëpp na.
Ëpp na.
Li maye nii baaxut.
Santa jël na loxoom ci kaw, bàyyi Vieux Dacia am loxo, am ñaari ngem, ñaari loxo ci ngem.
Ma nga noonu.
Wóorul, xale bi ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Am na doole, am na caay-caayu lamb. Waaye amaana Santa Gningue def na forum, wóolu na boppam. Arbitre bi àtte na.
Arbitre na leen, waaw.
Arbitre bi daa àtte, nee na ngeen ñëwaat.
Jàppo bi daa yàgg ba du la jox.
Instant bi nag santiroon ni premier souffle bi génn na.
Bi génn na bu yàgg.
Waaw.
Waaw, avertissement.
Waaw, avertissement day am.
Vieux Dacia.
Waaw.
Avertissement.
Instant bi nag maa ngi sentir sonn.
Santa, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga avertissement.
Yaakaaroon naa combat bi gaaw la doon doon, waaye ñaari mbër yi tey ji ma gis nii.
Ñaari mbëri ñaari mbëri am na kuy aji oxygène ci kaw.
Ndax kii di Dacia baax na fi lu neex lu rëy.
Waaw, instant bi ñu ngi.
Am na kuy aji oxygène.
Sa kaw.
Am na ku génn.
Instant yi sonn bi mu ngi ñëw.
Waaw, am na ku sonn.
Ndeysaan.
Kon yaa ngi gis li may gis.
Am na lu ma gis.
Ah, am na lu ñu gis.
Ndeysaan.
Waaw.
Dañuy sonn.
Waaw, ñun de ay waxkat nañ rek, luñ gis dañ koy wax.
Waaw.
Ndax sonn daa am, sonn feeñ na ci làmb ji. Santa Gningue moo jàkkaarloog ñun, Vieux Dacia moo ñu woon ginnaaw. Ma ni bii mooy grand combat bi.
Mooy grand combat bi.
Journée Bamba Faye, drapeau Sëñ Fallou.
Day nekk samedi 10 août.
Daje fekk
Ko tey di samedi 10 août 2024.
Waaye tamit ñu waajal suba.
Suba journée Jandeer production.
Grand combat bi dox ci diggante Junior, waaw.
Ak Tonnerre.
Waaw.
Arbitre bi tamit joxe war na avertissement.
Ñu nekk deux avertissement, dañoo sonn état bi.
Sonn ñoom ñaar bëri duñu.
Arbitre bi sifflé waat na, waaye kenn Ñoo laalante waat.
Déedéet, Santa Ñing am na ñaari avertissement.
Waaw.
Dacia am na ñaari avertissement.
Ñaari avertissement.
Lamb ji bu fekkente ne dañ ko nar a continuer ay avertissement, match ni lay mujjee.
Neex.
Du neex.
Ñoom ñaar lañ waxandoo ci signature ba.
Ci combat spécial bi léegi match ni la.
Lañ waxoon ci signature ba. Te dañ ko waroon a dëggal.
Dañ ko waroon confirmer.
Waaw.
Surtout Vieux Dacia.
Waaw.
Waaye nag xam nga mbëri bu ñuy ñëw, lii nekk ñoom seen xel.
Waaw.
Lañ leen di conseillé moo dul doon benn.
Du doon benn.
Waaw, kenn ku ne da ngay bëgg a topp say conseil. Bu ko def nekk sa dul noonu daanu.
Wóorul.
Ñu ne la li ma la waxoon defoo ko.
Wóorul, lamb la.
Wóorul, lamb la. Kenn ku ne day taxaw jël temps. Ñoom ñaar ñu ngay lewetoo di demee wet.
Ba léegi Ba léegi songonte waatuñu.
gën a jege saaku yi. Déedéet, nee naa la dañoo sonn.
Waaye instant toll ni boo xoolee kii di Santa ji, instant yaram bi ñàkk na sànq bi dugg ci biir géew bi, yaram bi teewlu, mais ba soo ko xoolee nii instant yi jàppante bi ñu def yëpp, arbitre na yaram bi. Waaw, trois avertissement.
Tamit ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne am na avertissement.
Waaw, trois avertissement, waaye bëre leen.
Ñoom ñaar kenn ku ne am na trois avertissement.
Ah waaye Trois avertissement.
Waaw, ba léegi nag, ba léegi gars yi ñu ngi leen di nuyu, di kontaan ci yéen, di leen bëggee.
Waaw.
Mbokk Suñu Xalaat TV.
Waaw.
Yow bi xamante ne nii yaa safoo Suñu Xalaat TV, nuyu nañu la. Blindé Djiné moo lay bëggee ak Souleymane.
Waaw.
Arbitre bi soufflé waat na diggante Santa Ñing.
Waaw, ak Vieux Dacia.
Ak Vieux Dacia. Santa Ñing bàyyee ko Mbour, Vieux Dacia bàyyee ko Njaxaay Benno. Moom mooy grand combat bi.
Dañoo nar a mi-temps, dañoo nar a mi-temps nag nii.
Dem mi-temps, ndax lamb ji léegi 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 ñu war a mi-temps.
Léegi ñu war a mi-temps.
Waaw, ñoom ñaar ñu ngay lewetoo.
Ñu ngay lewetoo, waaye ba léegi nangu ñoo dóorante. Jàppante wuñu.
Mooy li ma la wax rek, sonn daa am.
Arbitre bi baaru atte baate ba du la joxaat ku nekk quatrième avertissement.
Te li ñu leen di avertir dañuy dagg seen xaalis.
Waaw, te bu dee cinq avertissement, machine yi lay doon.
Waaw.
Voilà, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps.
Kenn ku ne yóbbaale nga trois avertissement mi-temps.
Avertissement.
Nañ bàyyi loolu xel, buñ ñëwee mun a jeexal lamb ji mu gaaw.
Isa dañuy noppalu waale.
Dañuy noppal, waaw.
Benn vidéo. Waaye solo solo nelaw ma nekk gars yi ñoom man. Ndeysaan, deuxième mi-temps baa ngi noonu.
Deuxième mi-temps de la journée. Deuxième mi-temps, grand combat.
Ña nga noonu. Vieux Dacia moo ñëwoon ginnaaw. Santa Ñing jàpp na ndig. Ana ñaari mbër, am na ku jàpp ndig.
Première mi-temps bi.
Dañoo sonn.
Am na ku jàpp ndig.
Sama nijaay, gis nañ ko jàpp ndigam.
Loolu lan lay wane?
Ah, loolu la, yaakaar naa ne sonn la.
Mais lamb ji su jeexoon fii tey, kan mooy gagné?
Kon ni Vieux Dacia moo jël ndam li.
Donc 3-3 la.
Ku nekk 3-3 la.
Ku nekk trois.
Mais bu jeexee
su fekkoon ne match nul la. Santa Ñing day jël ndam li ndax moo gën a nekk mag.
Waaw.
Foofu lay waxee.
Waaw, ndax kii nga xamante ne moom mooy Vieux Dacia moom mooy xale.
Dëgg la.
Moom moo war a duma wala xeex wala mu bëree daan.
Te xam nga Santa bi génération ñoom Balla Gaye la.
Waaw.
Génération ñoom ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2.
Waaw.
Tey génération 2006 2007.
Waaw.
Santa bi ci la bokk.
Waaw.
Ku bëre Papa Sow, bëre Coly Faye.
Waaw.
Tey Vieux Dacia nga xam ne nouvelle génération. Kon kii waru laa guddee.
Déedéet, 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 waru ko woon a tànneel ndax diggante grand contre petit la. L'expérience et la jeunesse.
Mais Santa bi ñu jënd.
Santa boo ko xoolee rek xam ne nelawul.
Man dara am nelawul tey.
Déedéet.
Tey su ñu ci par point. Yaakaarum ñu daan ko ci jël.
Yaakaaruma, déedéet, man it yaakaaruma loolu.
Ndax Vieux Dacia jël na Santa mais xamu ko.
Waaw, xamu ko.
Xanaa xamoo Santa kele yi mu antan na lépp mënu ko.
Waaw.
Santa du mbërum tànk, mbërum loxo la.
Mbërum loxo la.
Su ma yoroon Vieux Dacia, lamb ji jeex na.
Ko say analyse rafet na, sama nijaay.
Ma nga noonu.
Ma ne ko décortiquer nga lamb ji, jeex na tak. Vieux Dacia, kon loolu boo ko déggoon yaa ko waroon a jëfee, te nag yaa ko war a jëfee ndax yow yaay xale.
Santa nga koy xaar.
Yow yaa war a fekk ci ki nga xamante ne ni moom mooy Santa, woon ko ni mag nga. Bi nga ñëwee ci lamb ji daa yàgg, te man damaa nekk ci yoon. Du yoon mu lay yóbbu deuxième mi-temps.
Moo waroon a diriger combat bi moom Vieux Dacia. Bu ko waxee dëgg rek.
Waaw.
Bu dee xale ak mag, xale bi chaque jour moom moo war a am possibilité diriger combat mag bi.
Ndax doole xale ak doole mag du benn.
Bokkuñu.
Ndax ki nga xamante ne ni moom mooy Vieux Dacia bu xeexoon ak Santa Ñing buntu feeñ.
Waaw.
Waaw, ndax yaa ngi gis boobu ba léegi ma naan Santa Ñing loolu muy tante munu ko.
Mi ngi noonu, gis nga quatrième avertissement.
Quatrième avertissement pour Santa Ñing.
Santa.
Quatrième avertissement pour Vieux Dacia.
Dacia. Kon combat bi benn avertissement.
Mu des Benn avertissement moo ci des.
Su jeexee fii.
Sama nijaay, sa wax jaa ngi bëgg a ñëw.
Mani.
Ndax Santa Ñing tey bu lamb ji yemee fii moom moo am ndam.
Moo am ndam.
Te tant que ñu ngi continuer nii, gaw ma ngembam laal suuf.
Déedéet.
Waaw.
Vieux Dacia moo war a def effort.
Waaw.
Ndax fi làmb ji toll tey.
Waaw.
Su ñëwee Vieux Dacia ak Santa Gningue. Dañ ne grand contre petit la.
Dëgg la.
Su arbitre sifflé, Vieux Dacia daa war a diriger combat bi. Ba lu ko Yàlla may ñu xam ne loolu la. Waaye Santa tey gis nga da koo bàyyi ak làmb ji.
Waaw.
Moom xam na ne su match nii la, ndamam la.
Ndamam la.
Xaaral ma dem feneen.
Ndamam la. Demal te ñëw, maa ngi fi sama nijaay. Ndax gis nañ ni Santa Gningue bi arbitre bi ne prip, moom moo doon déroulé combat bi, moom moo doon diriger.
Soo xoolee moom moo njëkk a dóor.
Waaw.
Moo njëkk a songu.
Moo njëkk a tenté action muy mbot.
Waaw.
Waaw, te boo xoolee mbot du forum.
Waaw, du forum.
Ma ni la bés bu ko réussir ub lamb ji. Waaye Vieux Dacia damaa yaakaar ne xamul Santa Gningue.
Vieux Dacia, combat bi daal li muy xeeñ neexul.
Amaana na daa dégg turu Santa Gningue nii ci ci kaw.
Li muy xeeñ Li muy xeeñ neexul.
Man match ni la may xeeñ.
Match nul moo fi nar a am.
Waaw, ndax jege nañ saaku yi.
Jege nañ saako yi.
Ndax Vieux Dacia bu juumee ba génn saaku yi day jël avertissement.
Kenn door moromam.
Bu kenn dooroon moromam kaaw mun na fay am.
Waaw, ak génn saako.
Waaw, wala génn saaku yi. Mais Santa Gningue daa taxaw di xaar.
Santa dafa mel ne dafa bëgg a dem tamit.
Mais li est-ce que newul day woo booy bi rek?
Waaw, da koy nekk, da koy appel.
Da koy appel pour mu ñëw. Mais Santa li mu waroon def def na ko, moom mag la.
Waaw.
Dacia moo war a prouver, moo war a xeex.
Lambam wéy na.
Waaw, lambam wéy na. Gisoo ko, taxul dara, baqul, indiwul dara.
Da ngay dem ci sëriñ bi mu ne la combat bi baaxul tey.
Waaw.
Naka def attention.
Waaw.
Bul song.
Waaw.
Bul njëkk a dóor.
Waaw.
Su Santa ñëwul bul ñëw.
Waaw.
Tey su perte lamb ji. Moom su fekkee fi tam xañu ko ko.
Waaw.
Sëriñ ko xañ, maa la wax.
Mooy li ma la waxoon léegi léegi Souleymane, nee naa la xale yi dañuy am xadar, waaye buñ demee si ñi ñuy àndal wala seen sëriñ ñi, liñ leen di wax mooy tax ñuy taxaw.
Ma wax la benn affaire.
Waxaat ma benn affaire.
Gis nga entraîneur yi.
Entraîneur yi.
Foog ñu yokkaat seen personnalité ci biir làmb.
Ak surtout buñ toogee si Waaw.
Ma waxaat la beneen. Entraîneur bi. Mbër mi. Sëriñ bi la gën a gëm que entraîneur bi.
Surtout loolu.
Tey su ko coach bi ñëw ñëwal songal.
Waaw.
Coach suñu entraîneur bi na ko taxawal kii, sëriñ bi na ko taxawal.
Day taxaw.
Day taxaw.
Du dem.
Maa la wax.
Te gis nga coach yi ni ñuy sonnee di toog si saisi di yuuxu.
Maa la ko wax.
Ngay farankulaay di xulleeku di jàpp sa bopp te mbër mi nga àndal du la sax déglu. Rafetul.
Dama xamal la benn affaire. Tey suñu attee combat bi.
Waaw.
Leen rek a fi des.
Waaw.
Suñu jotee avertissement, dañu leen disqualifié, du doon match nul.
Atte war nañ, arbitre bi atte war na avertissement cinquième pour.
Dañu leen disqualifié, du match nul.
Cinquième avertissement pour ñoom ñaar ñëpp.
Match nul de.
Du match nul, disqualification.
Du sans verdict de. Dañ leen disqualifié.
Disqualification.
Disqualifié, dañuy couragé loxo.
Wala match nul.
Disqualifié la.
Disqualification. Grand combat baa ngi noonu mbokk yi, nii la jeexee. Nii la jeexee, grand combat baa ngi noonu. Diggante Santa Gningue ak ki nga xamante ne nii.
Waaw.
Moom mooy Dacia.
Waaw.
Lambalok.
Waaw.
Nuyu nañu la.
Waaw, fay naa la.
Lambalok, lan nga gis si diggante Santa Gningue ak Vieux Dacia? Warul woon jeexee nii.
Non, maslaa bee bëri.
Ah, ci kan?
Ñoom ñaar ñëpp. Parce que tey jii boo xoolee Santa Gningue bi mu ko cadré ba mu dem ba si wet saako yi.
Waaw.
Na ko xaat si suuf dóor ko si kaw.
Waxoon naa
mu génn saako yi, moom mu am cinq, mu am mais defu ko.
mbaa sax Mbaa mu nax ko dóor ko.
Waaw, kon xam nga ne faa yi kon ki jiitu si combat yi.
Waaw.
Kon faayam a ngi noonu.
Waa léegi looy wax si Dacia mi nga xam ne moom mooy xale?
Bu dee lii mooy yóbbu si xale yi, moom lii demul si xale yi.
Lii demul ci xale yi de.
Non, kii day dellu mbapat ma.
Santa Gningue mais classe ñoom Balla Gaye la woon de.
Maa la ko wax.
Est-ce que kon lii doonul ndam ci moom?
Waaw, kii dem bay tourné. Ñëw ngay tase ak moom doo def effort.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, Dacia ngi nii. Dacia taxawal nii wax ak gars yi.